Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb. Maa ngi teqalikoo nag yow ci riba ak ni mënee yàq alal, ni mu mënee gotti nit ki, ni mu mënee demee barke ci alal gi, ci jëmm ji, ci palaas bi, ba ci njaboot gi ko doon dundee. Ma dëxaloon la nag na su ma ñëwaatee danaa ñëw ak yow sof ca ci lu ñuy tuddee mu daarabatu. Mu daarabatu nag mooy saddalante. Danañ koy wax muraabaxatu, danañ koy wax xiraad. Benn jëflante la bu bari ay tur, donte ay façon am lu bëree bëri la. Waaye su ma la ko doon jegeel daal, mooy kii dafa am xaalis, kii amul xaalis, waaye mën naa liggéey ci xaalis ba lu koy yokk. Ñi boole ñoom ñaar, ñi associé, kii joxe alal, kii joxe xelaat wala xam-xam wala kartan buy tax alal ja yokk. Yor naa 2 millions jox la ko, yow yaay choisir marchandise mooy jënd. Duma la wax ne lii rek nga war a jënd, duma la wax ne lii rek nga war a jaay. Man daal dama laa jox xaalis ba tinki la, ne la demal nga yaxantu ci noo mën a def ba alal ji yokku rek moo ma ñor. Bu ma ko fi bàyyee asaka lekk ko, ndax at mu jot dañ ca génnee 10,000, feeg mën na 2 million. Su boobaa kon million bu ne 5,000, bu demee ne nga génnee at bu yàggee rek luy wàññeeku te yokkuwut ci jeex rek la jëm. Kon nag alal jaa ngi nii di sa tànk, yow man ngaa dox waaye amoo tànk. Kaay ma jox la nag tànk yoo doxee muy 2 millions yi. Demal boo liggéeyee 6 mois wala nga liggéey 12 mois, nga toog ma toog, ñi génnee xaalis ba teg ko fële muy 2 millions yi, la nga ca yokk lépp ci bénéfice muy yeneen 2 millions mbaa 1 million 500. Ngeen wax nu ngeen ca jubóoyee balaa dem nag. Nga ne ko boo ñëwee lépp lu tegu ci 2 millions yi ci bénéfice dañ koy xaaj ñetti xaaj. Man ma jël ñaar ya, man mu moom xaalis bi, yow nga jël benn ba, wala yow nga jël ñaar ya, man ma jël benn ba, wala ñi xaaj ko ci digg bi, man ma jël benn, yow nga jël benn, wala ñi xaaj ko ci digg bi, fa nga doon liggéeyee xaalis ba comme dafa laaj fi nga doon fayee benn ba, fa nga ko doon magasin ba moom ko, benn bi man, benn bi yow. Lu ngeen jubóo rek lislaam nangu na ko. Su ngeen diggee, su ngeen jubóowoo ca digg ba lislaam nangu na. Su ngeen jubóowee ki ñetteelu xaaj ba lislaam nangu na. Su ngeen jubóowoo ci ñeenteelu xaaj ba, tabaarakallaahu, muy kaar ba, lislaam tamit nangu na. Lu ngeen ki jubóo rek lislaam nangu na ko. Su ko defee xaalis ba nag ma nga noonu ci sa loxo, bu yàqoo doo ca warlu dara, yéen ñaar ñëppay bokk perte.
Su ngeen gañee, yéen ñaar ñëppay bokk bénéfice. Soo cay liggéey di ca yaxantu ba at ma jot, 12 weer la, xaalis ba lépp la ñu bokk génnee ko asaka. Suñ ko génnee ba pare, la ca des nag ñu ma génnee sama sumaal, la ca des nag ca bénéfice ba ñu door koo séddoo, moo xam lañ ca juboo woon rek ca digg ba mbaa ñetteelu xaaj ba mbaa ñeenteelu xaaj ba. Lii la ñuy tuddee murabaxatu, lii la ñuy tuddee tamit mudaarabatu. Tuddee nañ ko murabaxatu lu tax? Ndax kenn ku ci nekk dafa bénéfice wu ci moromam. Yaa ngi nii bénéfice wu nga ci jël alal ji def ko muy sa tànk, man tamit bénéfice wu naa ci yow ci yokk gi nga ko yokk. Kon xam naa lu ma la dimbale, mais yow tamit xam nga loo ma dimbale. Bu fi xaalis bi nekkoon lam toll rek mu dolli ko, xamul benn njariñ. Moo tax ñu tuddee ko muraabaxa. Danañ koy tuddee xiraat. Soo jëlee baatab xiraat, tabaarakallaahu, mi ngi bàyyi ko ci baatab xardu. Xardu ci luxa mooy tekk alxatu ji firi dog. Ndax da kenn ku ne dagg nga ci sa mbir, sa borom, sa morom dara. Borom alal jile dog na ab xaaj ñeel moromam, mooy jël na ab xaaj ci alalam jox ko waa ji. Waa ji tamit di moromam dagg na ab xaaj ci waxtoom bu muy dem di ca sonn di ca liggéey pour alal ji mën a yokku. Loolu tax ñu tuddee ko xiraat. Boo gisee tamit ñu tuddee ko tabaarakallaahu mu daarabatu, ndax fas la goo xam ne ñaari pet la, ñaari pet la xam, ñaari maanaam sa koñ wala ñaari pet. Su ko defee kenn ku ci nekk ci yéen jàpp nga ca benn pet ba. Yow yaa jàpp ci xalal ji, kii jàpp ca bénéfice ba xalal jay jur. Jox naa la alal di xaar bénéfice ba mu war a mën a jur. Su boobaa nag bu bénéfice amee yéen a koy bokk, bu perte amee si seen kaw lay dal yéen ñëpp. Lii mooy mudaarabatu, lii tabaarakallaahu mooy xiraat, lii mooy muraabaxatu. Bari na fii ci suñ commerçant yi ñu koy def, waaye niñ koy defee day bari lu ca manqué, dinaa la ko wax. Lii nag liggéey bu fi yàgg la. Jox la alal nga dem liggéeyi teewal ko 6 mois wala juróom wala 12 weer, ngi teg bopp alal ja séddoo bénéfice ba. Lu fi yàgg la. Yonent bi bi muy ñëw fi la ko fekk. Arab yi dañ ko doon liggéeyee njëkk lislaam di ñëw. Moo tax yonent bi avant ñu ko yónni da ko doon liggéeyee. Bul fàtte ne sayyidatuna Xadijatu borom alal la woon, da koo joxoon alalam. Yonentu ba nekk di ca liggéey defa Xadijatu xiraat. Bu demee tabaarakallaahu 6 weer wala 12 weer, yonentu bi ñëw teewal alal ja. Su ko defee bénéfice ba ñoom ñaar ñi séddoo ko gannaaw bi mu teewalee bopp alal ja ba pare. Loolu ci la doon yonentu bi di liggéey ak sayyidatuna Xadijatu. Boo demee nag ci ku mel ni imaamu Sawkaani Naylul Awtaar, wala nga dem ci Ibnu Hasmin, dañuy wax ne mbooleem jëflante yi ñuy jëflante ci wàllu fiq am na buntu. Boo jëlee sharikatu am na aayaat yu koy tegtale ak i hadis. Boo jëlee bunta bu rëh nu muy tayle am na ay hadis yu koy tegtale ak aaya. Boo jëlee wasiyatu muy ndénkaane am na aaya yu koy tegtale ak hadis. Boo jëlee aariyatu ji firi habbu am na yu koy tegtale ci hadis ak ay aaya. Boo jëlee wadiatu ji firi dénkaane am na ay aaya ak i hadis. Waaye ñu ne aayab alquran buy tegtale xiraat wala hadis bu koy tegtale amut. Dañ ne benn hadis rek lañ ci xam bu koy tegtale, te hadis ba daif la, wérut. Mooy hadis biñ ne yonantoo ne inna fiha baraka, moom xiraat wala mu muraabaxa wala mudaaraba barke nga ca. Loolu hadis bi wérut. Ñu ne lii rek lañ ci gis. Waaye ala kulli haal jëf nañ ko ci kanam yonantu bi, saxaaba yi def ko, mu saxal ko. Njëkk ñu koy yónni daana ko def, gaa yi di ko def. Gannaaw bañ ko yónnee tamit saxaaba yu bëri def nañ ko, moom mu saxal leen ca. Kon saxal gi mu leen ca saxal day tekki ne sunna la. Bu amul sunnatul qawliya am na sunnatul taqririya. Saxal ga rek sunnal boppam la. Moo waral mu continuer nekk luy am di continuer ba yonantu bi génn àdduna. Abubakar ñëw weddiwut ko, saxaaba yi di ko def. Omar ibnu Xataab ñëw, bi mu ñëwee nag moom att bi dafa mujj dal ci kawam. Num dalee ci kawam, dafa amoon benn gouverneur bu ñuy tuddee Abu Musa al Ashari yu.
Seyduna Omar sampoon ko fële ca Basra, mu nekkal fa lislaam. Yàlla nag dogal ñaari doomi Omar ya dem fa ànd ak soldaar yi, muy doomam bu ñu tuddee Abdullahi ak beneen doomam bu ñu tuddee Ubaydillahi. Ñaari doom yi ñoo demoon ànd ak soldaar ya, armée ba, dem ba Basra. Bañ demee, jaraaf ji nekkal fa lislaam, nekkal fa Omar, di Abu Musa al Ashari yu teral leen, dalal leen. Ba ñu demee bay bëgg a ñibbi, mu ne: "Yéen de, su ma amoon lu ma leen mën a defal ci luy tax seen xol sedd, danaa ko def. Ah, waaye seet naa ko seet, awma lu dul alal li jullit ñee fi ne, joo xam ne seen bàyyee ko moom, moom lañ koy jox. Am na alal ju fi nekk, benn som, seen baay lañ ko war a jox. Ci départ ci pour nga mën a dégg daal, alal ji mën na 5 millions, mi ngi nii, seen bàyyee ko moom. Waaye bëgg naa ngeen am ci dara." Lu tax? Dafa bëgg a neexal ñaari doomi Omar yi pour mën a jot seen baay. Bu ëllëgee bu safaan amoon, Omar mii du mën a rëq ndigam bu doon ñeneen ñi ci njiite yi. Xam nga léeg-léeg nit ki bëgg lu neex kilifa gi, mu jaaree ko ci doomam, mbaa mu jaaree ko ci gorom, mbaa mu jaaree ko ci ku ko jege, ñu jaaree ca loola di yàq rek. Mais Omar ku dëggu la, nanguwut loola. Mu jël 5 millions yi ne leen: "Seen bàyyi ko moom, mais bëgg naa ngeen am ca dara. Dama bëgg fii ngeen jënd ci marchandise ci 5 millions yi yëpp. Su ngeen demee Madinatul Munawwara, ngeen jaay marchandise ma. Bu ngeen ko jaayee ba pare, jël 5 millions yi bopp alal gi jox ko seen baay. Bénéfice bu ci tegu lu mën a doon, 2 millions la, ñett la, ñeent la, ngeen séddoo ko yéen ñaar. Maa leen ko defal. Su ma amoon sama poos yaatu lu ma leen mën a defal, naa leen defal lu wuuteeg loolu, mais lii laa xam tey man leen ko dimbalee." Ñi jël 5 millions ya jënd ko marchandise ca Basra, ñëw Madinatul Munawwara jaay ko, bénéfice bu bëri dolleeku ca. Ah, Abdoulaye ak Ubaydillahi, ñi ñaari doomi Omar ya, ñëw ak bénéfice ba, di jël alal ja di ko jox seen baay, ne ko 5 million la ñu Abul Musa Ashari yu joxoon, ñu jënd ko marchandise, dafa ñu ko lebaloon. Buñ ko indee nag, jaay nañ ko marchandise ma. Ah, 5 million yaa ngi nile, 4 million moo ci tegu ci bénéfice, ñun ñaar ñii ñoo koy séddoo. Omar ku maandu la, mu ne waaw, bam leen defalee yéen ñaar lii, ndax defal na ko yeneen soldaar yi ma jurut? Ñu ne ko déedéet, ñun ñaar rekk la ko defal. Mu ne ah, li ngeen nekk di ñaari doomi buur bee tax mu bëgg a jot seen xol pour mën a jotaale xolu seen baay, moo tax mu defal leen ko, bàyyi fa ñeneen ñi nga xam ne seen baay duhut buur. Fu mu ko teg de? Andi leen bénéfice bi ak alal ji lépp, ma def ko ci banque jullit ñi, jullit ñi bokk ko. Ah, ba mu waxee loola, Abdoulaye mi mag noppi, ndax mag foo ko fekk ñaareel day xormaal baayam, dafa koy wekk, moo koy gën a respecté, ndax yarab baayam dafa fekk mu pare ca moom. Waaye foo fekk dëngee gi gën a bëri rek, ca doom yi ndawe la ñuy doon. Day fekk yar ba du paree gum, dañuy ñemee seen baay ba ñuy màgg, day fekk seen baay sippi na, amatul doole. Daanaka rek bu leen yar ci wax ci wax lay doon. Waaye mag mi nga xam ne dafa ñëw fekkee seen baay xam kartan, bu dëngee mu summi dara ji dóor ko ba muy bëgg a dee, foo ko fekk mag ña dañuy ragal seen baay, dañ dem ba am ñaari jabar ragal seen baay. Moo tax bi Omar waxee ne 5 millions yeeg seen 4 millions yi, bénéfice bi lépp laay dugal ci alalu jullit ñi. Ah, Abdoulaye noppi, tegul ca benn baat. Ubaydullahi mii di xale moo gën a ñeme baayam, ne ko: "Ah waaw, yow sama baay, dama lay laaj, xalal ji mu jox ñu, ñi garanti ko jënd ko marchandise, ndax bu yàqoon dugul ne ñun ñoo koy fay?" Mu ne ko: "Waaw, yéen a koy fay de, mbaa mu rëq seen digg." Mu ne: "Kon nag comme ñun bu yàqoon ñun ñoo koy fay, Yàlla dogal yàquwut, am lu ko juddoo, nga bëgg ñu koo xeeñ." Omar noppi, ku maandu la. Mu gàgg benn saaba ca ña fa toogoon ne ko: "Tee nga def ak ñoom xiraat, te mooy jëlal sa yaxu alal bi ba pare, muy 5 millions yi, 4 millions ya ca tegu ci bénéfice nga xaaj ko ci digg bi, jël 2 millions ya dolli ko ca, yaa ko moom ndax sa xaalis a ko liggéey. 2 millions ya ca des nag nga séddale leen ko ñoom, seen coonoo ko liggéey." Omar nangu def ak ñoom xiraat boo xam ne genn wàll la, mooy bénéfice ba lañ xaaj ca digg ba, Omar jël genn wàll ga, ñoom ñu jël genn wàll ga. Kon xiraat bu amul aayab alquran, Amul xadis, waaye def nañ ko ci kanam yonentu bi ci saxaaba yi mu saxal ko. Bi mu fi bàyyee ko Aboubacar, saxaaba yam jiite woon ñu ngi koy def mu saxal ko. Omar ibnu Xataab par xatte bi ñëw dal ci kawam, waxut ca dara, loolu la mu ngi jëflante ak ñoom. Kon xiraat dagan na. Lii mooy xiraat. Xikmatu bi tax nag Yàlla daganal ko ci noseeg pas-pas gi mooy jàppandal nit ñi rek, tinki leen, bañ leen a tënk, sàmm seen maslaha. Ndax nit léeg-léeg mu am xalal, waaye moom lottu na ci yaxantu luy yokk xalal ja. Yaa ngi amee ay millions, sa njaboot màggagut, wala tey nit ki dafa dee bàyyee njabootam gu màggagut, xalal ñi donn ko foofa, buñ ko fa bàyyee asaka lekk ko. Day laaj ku jub, ku ragal Yàlla, ku xam marché bi, ku mën a liggéey, dem liggéey ca alal ja, man caa am dara. Ñii nga xam ne màggaguñ ba mën a liggéey man caa am dara ñoom tamit. Waaye nañ jub de, buy jamono jii ñu bari boo leen ko defee ñu tiriyan lekk xalal ja, dem takk ca séet baa ngi tabax ca kër mbaa ñu jënd ca oto. Kon looloo tax lislaam daganal ko, tinki nit ñi bañ leen a tënk, sàmm seen maslaa, mu nekk njariñ ci ki nga xam ne am na alal waaye mënu koo yokk, mu nekk njariñ tamit ci ki mën a yokk alal te xamut alal. Ñoom ñaar ñi bokk associé, kii xabal la tànk, am nga tànk waaye mënoo dox, wala yaa ngi nii bëgg ngaa dox waaye amoo tànk, maa xabal la tànk yoo doxee. Su ko defee nag boo ñëwee rek mu nekk di jariñ. Waaye balaa mën a wér nag, déglu ma wax la sarta ya. Balaa xiraat mën a wér, faaw ñetti sarta yi moo cay dëppoo, bu ca manqué mu yàqu. Sarta bu njëkk ba, dañoo war a teewal bopp alal ja. Bopp alal ja warta nekk marchandise, xaalis la war a doon buñ xam. Ñun nag suñ gaa yi ni ñuy defee xiraat ci marché Sandaga, yéen a ngi may déglu, marché Dior, tabaarakallaahu, marché Njaaréem, marché Kaolack ak yeneen yi ca aju, ñi ci xëpp ca xiraat ba da ngay am sa surga muy sa rakk wala muy sa mbokk wala muy sa goro wala koo xam rek xoolu ko ci jikko, xubbil ko magasin. Yow yaa jënd marchandise ma dem siin ñëw sol ko ba mu fees, nga rek léegi moom xam ne nangam la. Su ko defee bàyyi ko fa muy jaay, bu demee ba mu am 6 weer ngeen réglé, nga jël sa bopp alal, jël bénéfice ba ngeen séddoo ko. La ca gën a yaatu tama xam ko, ñetti xaaj lay doon: benn bi magasin bi, benn bi yow, benn bi moom. Fi ngeen yàqulee mooy da ngeen waroo ko woon a jox marchandise, xaalis nga ko waroon a jox. Xaalis la waroon a doon bu ñu xam, muy 20 millions ngi nii wala 10 millions ngi nii. Yow nag ndax mën nga cee liggéey? Mu ne waaw. Looy liggéey pour mu yokk nag yaa xam. Mu ne man dugub laay jaay. Nga ne comme dal na sa xel, demal, maa ngi dem jëndi ko dugub, wala maa ngi dem jëndi ko gerte, wala maa ngi dem jëndi ko ay morso, maa ngi dem jëndi dàll, maa ngi dem jëndi téléphone, maa ngi dem jaay ay télévision. Nga ne ko daal na la wóor ne 6 weer mooy suñu rendez-vous. Bu 6 weer jotee daal, ci kàttanal Yàlla, da nga teg 2 millions yi ma la jox wala 10 millions yi. Su ko defee bénéfice ba ca tegu, nga ne lii la, ñu séddoo ko. La ngeen juboo yéen a xam. Bu ngeen ne dañ koy séddoo ci digg bi, man benn wàll, yow genn wàll, lislaam d'accord na. Boo ne ñetti xaaj, yow ñaar moom benn, lislaam na d'accord na. Boo ne ñeenti xaaj, yow benn moom ñett ya, wala yow ñett ya moom benn ba, comme d'accord na ko, lislaam d'accord na. Al muslimuuna ala shurutihim la yonent bi wax. Kon loolu mooy kon première sarta ba, an yakoona rësu maali naqdan darahima aw danaaniira, fa in kaana tibran aw xilyan aw arudan la tasixu. Su fekkee bopp alal gi dañoo dafa war a nekk xaalis, di ay dinaar wala muy ay dollar wala muy xaalis. Waaye bu nekkee wurus wi wala mu nekk ay takkaay wala mu nekk marchandise di ay morceau wala ay télévision, xalaat ga wérut, yàqu na. Laa tasixu li anna hadihi ashya sil'un tubaaxu wa yuttajaru fiha wa laysat asmaanan yustara. Moo tax kon foo yustara biha, kon foofu lay mbir mi yàqoo. Soo xasee def magasin rek ba sarse ba mu nekk bagage, ngay jël nit di ca dugal, bu ko tuddee ti xiraat, tuddee ko moom mu nekk ijaaratu. Buntab ijaara lay mën a doon: jaayal ma, ma fay la. Bu la neexee nga ne ko weer wu dee ma fay la 100 000 francs. Bu weer wi dee woon jaayut benn morceau, da nga ko fay 100 000 francs yi.
Su Yàlla dogaloon 10 fan la fa xam jaay magasin bi yëpp, 10 fan dong nga koy fay. 100 000 ngeen juboo woon, moom ngay jël nga diviser ko ñetti xaaj. 10 fan ya nga jox ko ko, ya ca des nga dugal ko sa poos ak lam jaay lépp. Bu fa xem xem na, bu ngeen di continuer yéen a xam. Lii mooy ijaara, mooy kuñ jox bagage. Kuñ jox bagage moom lii rek la mën a doon. Bu la neexee nga ne ko bagage yaa nga demal, bu ngeen demee ba 6 weer nga ñëw, dinaa la fay nangam. Loolu lañ xam. Waaye boo bëggee def nag lii xiraat wala muraabaxa wala mudaaraba, yaxu xaalis nga koy jox, moom lu mu mën a jënd moo xam. Su ko defee 6 weer ngeen réglé, nga jël sa yaxab xaalis, ngeen séddoo seen bénéfice. Waaye boo ko joxee marchandise tuddee ko loolu mudaaraba mbaa muraabaxa, daganut, mënta nekk. Kon ñu bari fii lay yàqoo. Ñaareel bi tamit, xaalis bi nga koy jox bu mu nekk bor bu gàddu woon ci loosam ba pare, ameloon na la 20 millions, xam naa ne nga caa mënta jot rek, nga ne ko damaa bëgg ñu def ko xiraat maag yow, jëlal 20 millions yooya nga dem jaayi ci loo mën a jënd yaa xam. Boo toogee feeg 6 mois wala 12 mois ñi réglé, nga teg sama 20 millions fii. Su ko defee la ca tegu ci bénéfice ñi séddale ko, daganut. Daganoon na nag nga fayee ko ko 20 millions ya ba pare, mu tegu sa loxo ba pare, nga joxaat ko ko ne ko demal nga def, kaa ngi defi xiraat, demal nga seeti loo mën a jaay bu déwénee wala ñi dajee def inventaire. Lii lay mën a doon. Waaye bor bu nekk ci moom loosam fayagut la ko, nga ne ko nañ ko def xiraat, daganut. Yow da nga ko war a fayee ko ba téye ko door ko ko joxaat. Ñetteel ba timit mooy bénéfice ba na nekk luñ xam ci diggante kiy jaay ak borom xaalis ba, mooy ka cay liggéey ak borom xaalis ba. Nañ ko xam ne genn wàll ak bénéfice lañ juboo, wala ñetteelu xaaj ba lañ juboo, wala ñeenteelu xaaj ba lañ juboo. Nañ ca d'accord xam ne tamit bu pertement amee ñoom ñëpp lay gàccewu. Amul nga ne ko sa wàll wi moo perte, dama la koy tiire, daganut. Pertement bi ci seen kaw lay dal. Su fekkee bénéfice am na tamit ci seen kaw lay dal. Daganut tamit nga xoo ko ne ko damaa bëgg xaalis bi buñ ko defee maanaam 20 millions yi, yow nga jël 5 millions yi di ko jëndee marchandise am nangam, bénéfice booba 5 millions yay génnee, man kenn ko moom 15 millions yi, bénéfice ba muy génnee ñu door koo séddoo, daganut. Am na ñu koy def waaye yëpp daganut. Yëpp lañ war a boole rek, moom mu dem xam la muy mën a dugg. Bu ko defee ala kulli haal mu dem jaayi ko ca lu ca génnee ngeen mën a bénéfice. Lenn nag mën naa am jox ko xaalis ba pare mu téye, nga ne ko sa xel lum daj pour war koo jënd pour liggéey ko, mu ne morso laa bëgg. Nga ne ko nañ dem ma wutali la ko, mën naa ko wuti siid wala mën naa ko wuti fii sarseel la ko. Benn bu ne nga ne ko yaa ngi nii, xam nga lii lii lay jar, lii lañ ko jëndee, bañ xam lépp nag. Kon yow da nga koo dimbale rek. Fekk tamit magasin baa nga fa, wala nga wutal ko ko moom mu dugal ca bagage, yow da nga ko jënd rek jox ko ko. Waaye dem nag jëndil sa bopp ba pare door a ñëw nag daal di dugal ko ca biir magasin ba, 6 weer ngeen régler bénéfice wala 10 weer nga jëm mu jël yaxu xaalis ba nga ne leela, loolu yaxu xaalis ba du génn mukk ñaareel, daf fay des rek, daf fay des rek, bagage lay doon toujours, du mën a génn mukk. Moo tax xiraat kon yaxu xaalis bi dafa war a génn, ñu ne mi ngi nii, ana li ma la jaay loo woon 2 millions yi, nga ne duggoon naa di baana baanaa ka xéeg ka wàcc, moom daal sa 2 millions yaa ngi nii, ana bénéfice ba, nga ne mi ngi nii, 1 million 500 la, ngeen door koo séddoo. Waaye bu ngeen duggee ci dugal sarse magasin nii ba yowmal xiyaam, bopp alal ba du génn, marchandise dong la mën a doon. Ah moom kay dagg ba ma koy sarcel machine yi 20 millions laa ko doxal, xool naa ne léegi macha Allah dox na, 26 millions moo fa nekk. Kon jàpp naa ne 6 millions yi mooy bénéfice, 20 millions yooyu boobu ba tey ma nga fa, loolu du waxi dara, ba tey du génn. Bu déwénee bu ngeen defaatee tamit nga xool mu yéeg wala mu wàcc rek, nga ne ah la fa nekkoon ca yax ba ma nga fa, la ca teguwaat lii la, mbaa dañoo perte bañ ko xoolee, loolu rek lay mën a doon. Ba yowmal xiyaam xaalis du taxaw, waaye da nga koy war a yëkkati xaalis ba jox ko ko lu muy jëndi moo xam. Bu 6 mois jotee mbaa 12 mois nga ne ko ñëwal ñu teew, ana xaalis ba, mu ne mi ngi nii. Loolu nag ku jub lañ ko mën a def ak de jamono gi ñu jubal dafa bëri. Wax naa la ko sànq, ku bëri boo ko joxee 20 millions yooya wala 10 millions yooya mu dem takkee di ko jabar, mbaa mu dem tabax ci seen kër, wala mu nax sax dem seet ku ko mën a yóbbu bitim réew, dootoo ko mën a jotati, yow sa xaalis yàqu. Kon boo demee ba koy def daal ki comme joxe xaalis la ko lislaam bëggee ci buntab xiraat booba, joxe lu xem rek. Su ko defee bu déwénee bu Yàlla dogalee nga gis ne yokkute am na, nga yokkaat tuuti rek. Waaye jamono ji boo ko defee tamit day dem ba mu bëri mu nax la, ndax jamono ji da nga toll jamono joo xam ne ku ki nga hóolu yaakaar ko rek moo lay nax, waaye ki nga hóoluwut tabaarakallaahu du ngeen jëflante bam lay nax rek. Noonu jamono jee yàqu. Waaye ala kulli haal daal Képp ku bëgg a dugg ci buntab muraabaxa, mbaa nga bëgg a dugg ci buntab mudaaraba, wala nga bëgg a dugg ci buntab xiraat, ñetti charte yi mooy mën a dajee, bu ca manqué du mën a am. Teewal rësu maal ba ta mu nekk xaalis, ñi xam ne lii la moom lu muy jëndi moo xam. Ñaareel ba, rësu maal boobu nga koy jox xaalis bu nekk bor bu nekkoon ci loosam ba pare, nga bëgg ko koo tiire ni ci lay war a liggéey, bu déwénee moom di bénéfice ba daganut. Mën nga koo fayee ko ba pare joxaat ko ko ne ko demal defi xiraat. Su ko defee, ñetteel ba, na ngeen xam la nga cay xam, moom tamit mu xam lam cay xam. Bénéfice ba bu ñëwee, yaa moom ñetteel bi, wala yaa moom ñaareel bi, wala yaa moom genn wàll ga, man maa moom lii, ngeen juboo ca ba dëppoo ca, lislaam dana ko nangu. Bu dul loolu nag, ñett yi bu ci dàqu rek xiraat ba yàqu na. Kon loolu la, moom la yonantu bi defoon ak xal alali sayyidatuna Xadija ya. Xadijatu jox na ko yaxab xaalis, yonantu bi dem di commerce ji, lu ca ruusee rek tabaarakallaahu mu jox ko yaxab xaalisam ba pare jël bénéfice, ñoom ñaar ñi séddoo ko. Moom la Omar defoon ak ñaari doomam ya, indi nañ 5 millions yi ba pare, 4 millions di bénéfice, ñu yëkkati 2 millions yi jox ko Omar, ñoom ñaar ñi dem séddoo gi 2 millions ya. Lii mooy xiraat, moom la ñuy tuddee murabaha, moom la ñuy tuddee mudaaraba. Bi ci tegu danaa la wax lu ñuy tuddee asharikatu, mooy bokk alal di liggéey. Moom nag lu yaatu la, bokk alal mën naa ne, bokk jëmm, jëmm ya bokk di liggéey mën naa ne. Waaye sharikatu daal ci luxa mooy tekki rek al ixtilaatu, mooy jaxase xalal yi ñu jaxase la. Moom ahnaaf di xanafi yu ne ñu ne mooy pas-pas boo xam ne fa dox ci ñaar ñu ko bokk ca bopp alal ji ak ca bénéfice ba. Maag yow daal dem nga indi somme 1 million, ma indi somme 1 million, ñi boole ko ubbi place di jaay, wala ñi ubbi ay machine nekk ay tailleur di ñaw. Su ko defee lu ca bu déwénee ñi réglé lépp lu ca yokk muy lu ca yokkuwaat muy 1 million, ah jëlal 500 000, ma jël 500 000, ñu séddoo ca bénéfice ba, comme ñoo xeme woon luñ joxe. Waaye su fekkee ne nag maa joxe woon 1 million 500, yow nga joxe 1 million rek, te ñoo bokk lu ñuy def ca liggéey ba, suñ demee bay réglé, man mi joxe woon 1 million 500 maa lay ëppale yow mi joxe woon 1 million. Na ma la ëppalee ca xaalis, noonu la lay ëppalee ca bénéfice ba. Bu bénéfice bi ñëwee nekk 1 million, dañ koy partagé ñetti xaaj, man ma jël ñaar ña, yow nga jël benn ba, ndax loolu laa la ëppalee woon. Kooku mooy sharika. Fekk na nag ñoo bokk luñ joxe te ñoo bokk lu ñuy def, lu koy liggéeyal. Boo xëyee ma xëy, boo wàccee ma wàcc, boo gontee ma gont, te man maa la ëppale luñ joxe, kon tamit maa lay ëppale lu may encaissé ca bénéfice ba. Moom nag mën naa am tamit moom sharikatu ciy jëmmu. Maa ngi yow kenn joxewul dara, dañoo jël nekk ñaari menuisier, ñu dem di xari bant ak di ko si ak ya ca xaju. Boo xëyee ma xëy, bu ngoon jotee ma, boo gontee ma gontu, bu weer dee ñi boole fay ñu, comme ñoo bokk lu ñuy def, ñoo boole suñu alal yi, kon dañoo war a maag yow ñoo xem képp ca bénéfice ba. Wala ñoo bokk nekk ay tailleur, maag yow ñi bokk dem ci ku ñu embauché, boole ñu ñun ñaar ñi bokkuy liggéey, weer wu dee mu ne laa leen jox 500 000, 500 000 yooyu noona maag yow bokk lu ñuy def, kon ala kulli haal ñoo koy bokk fayeeku. Kon dootut xaalis buñ génnee, mais jëmm ya lañ joxe, jëmm ya bokk di liggéey. Kon bu weer dee tamit lu ca génnee ñoom ñooña ñoo koy bokk. Kon associé ci xaalis mën naa am, associé tamit ci jëmm mën naa am, yooyu yëpp mën naa ne. Associé sax mën naa am ci nga nekk actionnaire ci dara. Da ngaa jékki-jékki rek joxe nekk actionnaire ci benn banque wala ci benn société, sa alal nga ca joxe, weer wu dee wala at mu jot buñ defee réglé ñu ne yow kat am nga ci lii. Loolu ci masala yu bees yi la, waaye loolu dagan na. Moom nag bokkoo liggéey di bokkaale ga, alquran wax na ko. Yàllaa ngi wax ne wa in kaana rajulun yurusu kalaalatan aw imraatun wa lahu axun aw uxtun fa li kulli waahidin minhuma sudusu. Fu mu ko waxee mu ne fa in kaanu akthara min zalika fa hum shurakaau fi sulusi. Dafa bëgg a wax ne nit ki bu dee bàyyi benn doomu ndey kese, ki mu bàyyi mbokk la ci wàllu ndey kese, maag yow daal ndey rek lañ bokk, bokkuñ baay. Foo ko fekk nag sant yi dañuy wuutee, ku muy dal maanaam ku yaayam sëy ay yoon, ñi sant Jóob, ñi sant Njaay, ñi sant Jaxumpa, kenn ca ñoom génn àdduna.
Su boobaa nag ñam bokk ak yaay ñu ñëw di ko doon te bokkuñu baay, su fekkee kenn rek la, sudus lay doon, mooy juróom benn li xaaju alal ba. Su fekkee mën na ñaar jëm kaw, góor lañ jigéen lañ, dañ leen di boole sulus ba. Sulus booba nag bu ñu koy séddoo, góor ñaar jigéen benn amut fa, ñëpp a cay xemle képp. Moom la alquran ne fahum surakaa'u fii sulusi. Loolu nag moom la ñuy wax sharika. Ñaareel bi, ay yonantu bi nee na ana saalisu sharikayni, ñaar buñ bokkee fas dara, man maay ki leen ñetteel, feek kenn ko xurut moromam. Maa lam yaxun ahaduhuma saahibahu, fa in xaana ahaduhuma saahibahu xarajtu min baynihima. Abu Daawuda mu bokk ci hadisi Abi Hurayra ya, mu ne ñaar daal buñ bokkee fas dara, luñ mën a fas muy lu Yàlla daganal rek, man taxaw naa pour ñetteel leen, fekk kenn ko xorul moromam. Bu kenn ko xoree moromam, man yonantu bi génn naa ca. Jamono ji koo fas ak dara mu xor la, moo tax yonantu bi génn ca, barke génn ca. Kon loolu tamit jullit ñi dañ ko doon def, bokk associé, bokk alal, di bokk di liggéey, muy meññ ngeen di séddoo. Daana xam ci jamonoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeeti jëflante yooya. Taabi'uuna yi ñëw topp ko, taabi'u taabi'uuna yi ñëw topp ko. Wax naa la ko moom tamit nag ñaari xaaj la: bokkaale goo xam ne bokkaale moomeel la ci pas-pas. Kooku mooy tey bokkaale ga dañoo lu mat ñaar mbaa ñett wala juróom wala 10 wala lu ko ëpp ñoo bokk génn kër wala ñu bokk benn suuf. Mën naa xam dañ leen koo mayoon, wala seen baay deewoon ñu donn ko ca, wala dañ koo jëndoon. Su boobaa ñoom ña ko bokk ñoo bokk njariñ la, nañ bokk dëkk rek, ñun ñëpp bokk dëkk mu jeex. Su fekkee bokkuñu dëkk, nañ bokk ñu luye ko, lu cay génnee ca xaalis ba ñoom ñëpp ñu bokk ko séddoo. Loolu da ngay xam léegi ñaataa fi dee bàyyi fi seen kër yi, seen njaboot ga, te miraasa guñ ko. Loolu sarika la, bokkaale la, ak bokk taxaw na. Su boobaa kon lépp lu génnee ca alal ja rek ca kër ga, ñoom ña war a doon bàyyi ja yépp ñoo ko moom, muy jabar yaak doom ya, lu ca génne ñoo ko war a bokk. Su ko defee séddoo ko, loolu la ca lislaam bëgg. Bokkaale gii nag du dagan ñi bokk dara, suñ bàyyi dee bàyyi ñu kër gi mbaa ñu mayoon ñu ko wala ñu bokk ko jënd, man ma cay soppandiku te fekk yow d'accord loo ci, ma cay soppandiku nu wuuteeg na nga cay soppandikoo. Déedéet, ñun kay ñoo bokk lépp, kenn ku ne ña ngi cay jariñoo li leen sa morom di jariñoo, ñoo war a xemoo ca njariñ ga. Loolu lislaam bëgg. Bu yooyee dàqoo dagana tut. Kooku mooy sharikatul amlaak. Am na ci lu ñuy tuddee sharikatul uquud, pas-pas ba lañ bokk, mooy ñaara bokk fas dara wala lu ko ëpp ci am njaay. Su ko defee ñu ne ñoo bokk lii suñu alal, yaa joxe dara, ma joxe dara, ñu bokk jënd ko marchandise di jaay, bénéfice bu ñëwee ñu séddoo ko, bu pertement ñëwee ñun ñaar ñëpp ñu bokk ko. Kon bokkaale ci pas-pas yi ay xeet yu bëree bëri la. Boo ko doon tënk ñeenti xaaj, ñeenti xeet la. Bi ci njëkk moom tuñoo sarikatul inaan, bokkaale gog bi. Ndax boo dañ tuddee ko sarikatul inaan, ñoom ñaar dañoo bokk alal ji di ca yaxantu, bénéfice ba bu ñëwee ñi séddoo ko, ñoo ca xem képp. Fa mel ni ak gog alal ji bu doon buum, kenn ku ne téye nga ci benn car. Kooku mooy sarikatul inaan. Ñoo bokk luñ joxe ci som, bokk lu ñuy def, kenn du ca ëppale sa morom. Wala mu nekk sharikatul mufaawada. Kooku nag mooy dañoo fas ñoom ñaar ci bokk di fàggu ci xalal ak ci jëmmu. Joxe nga xalal, joxe sa jëmmu, sa doole. Ñi bokk kenn ku nekk warlul moromam ne lu ca mën a nekk yow yaa ko gàddu, lu ca mën a nekk tamit kële moo ko gàddu. Loolu mooy mufaawada. Mën nañ koo firee ci neneen: ñaar ñu bokkaale ci jëf ak ci alal, bokk di fàggu ak di soppandiku, bénéfice ba nekk ci seen diggante, pertement ba nekk ci seen diggante. Ñi bokk ñoom ñaar ñëpp di liggéey, mën nañoo bokk benn place, waaye nag lu ca mën a yàqu ca kooka la muy liggéey moo koy garant moromam ma, kële lu mu yàq tamit yaa koy garant. Kooku mooy sharikatul mufaawada. Loolu tamit dañ koy sartaal bokk nekk benn xeet, façon xaalis ba ñuy bokk nekk benn xeet, benn marchandise mu nekk benn xeet, benn façon. Ñaareel ba, xalal ja dafa war a xem, ñoom ñaar yëpp dañoo bokk luñ joxe. Ñetteel ba, dañoo war a xemoo ci soppandiku ga. Bu ñu wutee ci soppandiku rek daganut. Kii nekk xale ku mësoor, ku mësoor agut dem bokk ak alal ku mësoor, daganut, ndax kii lim man kee mënu ko. Dañoo war a xem. Kii bu neexee jullit, kii nekk xéeféer, xaraam na. Ñoom ñaar ñëpp ñoo war a nekk jullit, mbaa ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nekk xéeféer. Waaye bu benn ba neexee la kee nekk la rek, loolu xaraam na. Nekk tamit kenn ku nekk ci ñoom ñaar nekk garante ci sa morom.
Mu jeex. Mu des nag ñetteelu xaaj ba, mooy sharikatul abdaan, bokk ci jëmm, bokk di liggéey. Joxe woo joxe huma, waaye jëmm yaa bokk yi liggéey. Lu ca génnee ca njariñ la, ñi bokk ko. Kooku mooy ña ngay liggéey ñoom ñaar, liggéey buñ xam, bénéfice ba la cay génn ñoom ñaar ñi bokk ko. Kooku dagan na. Ñaareel mi ngi gën a amee ci ñaar ñoo xam ne ay menuisier lañ, wala ñu nekk ñaari tëgg, buñ ko xëy ñi xëy rek nekk ca, wala ñu nekk ñaari tailleur, ñoo bokk lu ñuy liggéey, wala liggéey a jege lool, lépp lu ca génne ca liggéey ba rek tabaarakallaahu ñoo ko bokk. Mën naa nekk sax benn maçon ak koo xam ne coffreur la. Man damay maçon laa, maay tabax, yow nga yore say bant di coffrer, ñu bokk gañe bâtiment bi. Fu ñu yeggee ci wàllu tabax ma tabax, fu ñu yeggee ci wàllu coffre nga coffre. Su ko defee lépp lu ca génn ca xaalis ba ñu bokk ko séddoo. Noonu mooy li la gën a jege pour nga mën koo dégg. Kooku mooy sharikatul abdaan. Am na lu ñuy tuddee sharikatul wujuh, mooy ñeenteelu xaaj ba. Mooy kenn day dem jëndi ci loo xam ne xam na ko ci marchandise mi. Man kat sama xam-xam ci wàllu marchandise mooy tissu, muy morso. Kii ñëw ne man li ma xam ci wàllu marchandise mooy télévision. Ñu jël alal ja, kii dem xaaji jëndi lam xam, kii dem jëndi lam xam, ba ñëwee ñu bokk jaxase ko jaay. Lépp loo xamee ne génnee ko na ca, ñoom ñaar ñi séddoo ko. Bu pertement ba ñëwee, pertement ba dal ci seen kaw ñoom ñaar ñëpp. Kon lii mooy buntab associé, bokk xalal. Mu ngoog, wax naa la ko ñeenti xaaj ya. Mu nekk maanaam sharikatul inaan ak sharikatul mufawada ak maanaam sharikatul wujuh ak sharikatul abdaan. Yenn yu ca nekk wax naa la ko ni ko lislaam d'accord, waaye bokkut ak léegi li xew di sëy ak nit, ngay jëkkër muy jabar, ngeen wax ne yéen ñaar boole ngeen seen am-am yi, bokku leen lu ngeen liggéey, bokku leen lu ngeen am, seen wërsëg yemut. Ngeen ne kat sama alal mooy sa alal, sa alal sañ naa cee soppandiku, sama alal sañ nga cee soppandiku. Ngeen nekk ca signé loola, nga dee, sa mbokk yi boo amul doom duñ mën a doonu ci alal ja. Yéen ñaar seen sëy ba, bu doom xamul ca sëy ba rek problème am na. Bu ca doom amoon nag, seen doom yaa moom alal ja, mu jeex. Waaye tey doom amu ca, mbokki ku jigéen ki bu ñëwee am problème, mbokki ku góor ki bu ñëwee am problème. Kon signé yooyu ñu signé tam mu nekk lu xew te jëlee wuñ ko lu ci tubaab yi, daganut, dafa xaraam. Li lislaam xam daal, jëkkër lum néew néew doole moom moom xalalam, xalal ja lum néew néew ci la war a yore jabaram. Jabar lu mu bëri bëri xalal moom moom alalam, lu ko ca neex, ku ko ca neex sañ na koo defal. Buy dimbale jëkkëram nag ci kër gi di ko ci jàppale, Yàlla fay ko ca. Loolu daal la lislaam xam. Waaye jëkkër ak jabar bokku signé nañ seen xalal, mu nekk génn ak moomeel, kenn ku ci lu ci neex andi ci nangam, problème dong lay doon. Yàlla nee na jaxasekat yëpp fu ñuy mujjee mooy jaxasoo rek. Wa inna minal xulataay la yabxi ba'duhum ilaa ba'din, kenn mënu ci dara. Foo fekk ñu jaxase xalal, fa ñuy mujjee mooy jaxasoo rek. Jaxase ak jaxasoo mënuñoo dàqante de. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma dugg ak yow ci buntab tayle. Lan mooy tayle? Tayle daal mooy ñëw nga bëgg a jëflanteeg man, waaye wóoluwuma la, ma ne la bàyyi fi garante. Su boobaa sariya day wax ne nañ fi bàyyi garante bu toll ni li ma la jox ci xaalis. Toog nga ba nawet jot, nga ne damaa soxla 10,000, ma ne dama indi sa machine bi, nga indi sa machine bi, ma tëj. Li lislaam wax ak ni ko nit ñi defee du benn. Lislaam dafa ne buñ demee ba jamono ja jot, mu indi la sa 10,000 jox ko sa machine, bu ca teg dara. Loolu lislaam bëgg. Su fekkee ne nii dem na waxtu ba ngeen jotoon jot, mënta indi xaalis ba, sariya nee na jaayal machine ba. Soo koy jaay ñett mën a xam. Benn, nga jaayee ko net la nga ko tayle woon muy 50 000, kon rakkati koo ngeen, mu dem mu dem rek jeex na. Wala nga jaayee ko lu gën a néew 40 000, kon demal topp ko 2000, ne ko yaa ngi ma desel 2000 ba tey. Wala nga jaayee ko 60 000, kon yëkkatil 2000 yi jox ko ko, ne ko moo dollee ko ke sa machine bi ma tayle woon. Kenn defatu ko. Gaa yi kay dañuy ñëw tayle la, jox la 2 million, nga bàyyi fa bagage ab 20 million. Mooy nga dem wuti sëriñ ne Yàlla bu mu ñëwati ndax ma mën caa kaañu. Nga toog di ñaan, buy waajay ñëw benn fan rek nga dem jaayi ko. Su ko defee jël lépp lekk ko. Li nga lekk xaraam na de, loolu daganut. Boo ma toppee suba danaa la ko wax. Ak prix yi nga xam ne dañ fixé prix, lu ci lislaam wax, ak kan moo sañ a fi fixé prix, ak buñ fixé prix bi ndax nit am na droit di ko yokk lu ko xëpp, danaa la ko wax. Boo ma toppee suba danaa la wax tamit mbiram ixtikaar, jënd ceeb wala nga jënd dugub wala mboq Stocké ko ba nawet, nit ña soxla bëgg a lekk, amuñ luñ lekk, nga yokk prix ba. Daa la ko wax, naa la yóbbu ba ci dénkaane ak la ca lislaam wax. Boo ma toppee naa la yóbbu ba ci ijaaratu, mooy li ma la waxoon ba liggéeyal nit ki bu weer dee rek nga fay. Naa la dugal ci buntab jual, mooy defal ma bu sottee ma fay. Feek li ngay def sotteegut du ma la jox benn dërëm. Waaye yooyu yëpp mi ngi ci suñ kanam boo ma toppee suba ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.